Sa commentaire par rapport ak wax ji nga xam te ne juddu na fi depuis vendredi ak léegi sur une possible abrogation de la loi d'amnistie.
Bon, man bu ma gisee Aïssata Tall Sall yëkkatee kàddu wax. Bon, damay rus ba ne ndax c'était le moment Aïssata Tall Sall noppi, au moins mu bañ a gën a ñaawaat ci histoire. Mais aussi waajur yi nga xam ne dañuy dund ay jafe-jafe, gisatuñu seeni doom. Nit ñi nga xam ne dañuy dund laago, ñenn ñi nga xam ne mënatuñoo tuuri ndox. Ñi nga xam ne mënatuñoo dox abadan, dootuñu doxati. Au moins mbir mi bañ a metteeti seen xol. Malheureusement, on dirait que Aïssata Tall Sall, niñ ko waxee ne dafa réer. Te amul ku ko gindi, rawatina àndandoo ba mu àndal. Aïssata ma nga doon teg ak bii wuute na. Beneen bi nag, bu mu la bett, Aïssata Tall Sall la fekk ñu def ko liste au niveau national. Parce que fi ñu toll nii, Macky Sall xam na ne ci wàllum loi li mu fi def dafa doy waar, te xam na ne Abdou Mbow côté loi amulu ko njëriñ dëgg-dëgg. Moo tax fi ñu toll nii Aïssata Tall Sall mooy ëpp lu muy communiquer, moom mooy ki nga xam ne mooy nekk le porte-parole lu Macky Sall, parce que jéey yi mu def. Beneen bi mooy, ndeysaan, Macky bu lay toroxal dimanche lay xaar, te da lay dugal ci luuba yoo xam ne maanaam xam nga ne mënuñu wax justice, waxuñu wàllum amnistie te waxuñu les bracelets électroniques. Buñ ko waxee dañ naan Aïssata Tall Sall moom ak i doomam. Maanaam tey Macky dina la dugal ci tuuxi duun goo xam ne yow tey da nga cee ànd ak moom par force, da nga koy défendre. Certes, toi-même tu sais que xam nga ne li ngay wax amul, askan wi xam nañ ne li ngay wax amul, te da ngay continuer di wax li nga xam ne amul, te au fur et à mesure loolee ngay wax amul, askan wi dinañ ko gis. Ji nga amet, man du ma ñëw par rapport ak ci wàllum droit, lii am na, lii am na, lii am na. Laa la wax, statut de Rome ca boppam moo njëkk a ànd ak si lii nekk di xew. Beneen bi, dañoo confirmer. Boo déggee Aïssata Tall Sall li mu wax lenn la, dafa confirmer ne ñoom dañ fay def ay njuuj njaaj, dañ fee def lu musiba, parce que yéen a tëjoon kër gi, kaay leen ñu tëjji kër gi, ñu xool li ci ne, ngeen ne mu kër gi duñ ko tëjji. Loo leen def ca kër ga? Maanaam dañoo def aveu fi ñu toll nii. Maanaam le fait que ñoom ñuy xataraayu buntu kër gi ñu tëj, kenn dootu ko tijji, kenn mënu koo tijji, mooy def nañ ca kër ga musiba, te bu ñu tijjee ca kër ga ñoom ñëppay rus. Pour expliquer ko Sénégalais, li ñu def mooy jox nañ leen kër, def nañ musiba ci biir kër googu, tëj nañ portu kër gi, ndax jàpp nañ ne tëj nañ ko, kenn dootu ko tijji. Waaye yoon lam ca wane mooy bu ñu tegee wane ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllum droit te waroon def ci nga xam ne mooy ca liggéey ba, defuñu ko normal. Maanaam tey bu ñu demee de telle sorte que li fi xewoon yëpp ñu wane ne rapport autopsie yi ñu wane ko, wane 80 personnes yi ni nga xam ne noonu la ñu deewee, wane ne procureur bi, ministre justice bi, président de la république, ñoom ñëpp dañoo bañoon ñu tijji ouverture enquête si li nga xam ne moo fi xewoon. Loolu rek day wane ne par force war nañ ko mën a tijji. Beneen bi nag, Espagne ca boppam am na ci ay jamono dañoo demandé woon mbir ma ñu tijji ko, ñu xoolaat la fa xewoon. Brésil ca boppam am na ay jamono am na ci sa boppam dafa ne nañu xoolaat la nga xam ne moo fa nekkoon, mooy ci seen loi d'amnistie googu. Xam nga amet, lii nekk nii di xew, lenn rek lay wane: ñoom ñoo rey. Lenn rek lay wane: ñoom ñoo damm askan wi. Lenn rek lay wane: ñoom ñoo tëj askan wi. Lenn rek lay wane mooy fi ñu toll nii tijjeeguñu ko, nee neen buñ ko tijji. Maanaam lii, maanaam tijj bi jaral na leen ñu xataraayu ba ñu dee, parce que la ñu def jubuñu. Léegi nag da nga amet, mbir mi jaruñu koy guddal. Yàlla teral nañu. Ñoom ñoo dóor askan wi, ñoom ñoo ne askan wi ay jihadiste lañ, ñoom ñoo ne askan wi ay terroriste lañ. Même Aïssata Tall Sall moo ne woon dafa am ñoo xam ne ay forces occultes lañ, feneen la ñu jógee ngir ñëw déstabiliser li nga xam ne moo di réew mi, askan wi am ci ñu ànd ak ñoom. Tey moom dinañu wax ñooñu fan lañ jóge woon. Léegi nag xam lu muy wane mooy seen fameux numéro 9 bi, mooy Mbappé bi. War nañ koo xam.
Police, lan moo taxoon mu génne def point de presse am boobu, war nañ koo xam. Général Moussa Fall, lan moo ci nekkoon responsabilité am, war nañ koo xam. Antoine Diome, borom café Touba yi, lan moo ci nekkoon responsabilité am, war nañ koo xam. Pape Malick Ndour, lu ci nekkoon responsabilité am, war nañ koo xam. Doudou Ka, la ca nekkoon responsabilité am, war nañ koo xam. Le maire bi nga xam ne moo di Mbour, la Issa Sall, lu ca nekkoon ay responsabilité, war nañ koo xam. Parce que nag réew mi bëri woon na ay recruteurs de nervi, mbër yuñ ca dugaloon, ña àndaloon Amadou Ba, war nañ koo xam. Juste rek pour wax la ne mbir ma buñ ko tijji, yuuxu dina jibee fuñ ko foogeewul. Lenn rek lay wane ji nga amet pour ñu gàttal temps bi. C'est le moment ou jamais ñu xam lii di xew. Lii buñ ko yëkkatee, xam nga lu ñuy dimbali mooy dorénavant képp koo xam ne joxatiñ la li nga xam ne moo di nguur, da ngay respecter ay Sénégalais. Mais tey, mais l'affaire de Didier Badji ak Fulbert Sambou, mais loolu rek dafa mérité ñu xam li xew. Bu ñu demee ba gendarmerie ak ni mu toll, ñëpp ñëpp noppi, war ñoo xam li xew. Benn manka bu mën a dugg bi jël matériel bu ko neex, dem def ji la ko neex, toog. Un frère de Doudou Ka, ñu fekk ci moom ay armes. Mais Pape Abdoulaye Touré, ñan ñoo ko jàpp, ñan ñoo ko dóor, ñan ñoo ko damm? Kon war ñu koo xam. Ni ma la koy waxee ne ab état de bande la woon. Ginnaaw gi ñu defee seen musiba pare, kenn baalu leen, ñu baal seen bopp. Gars yi nag dañ ne nañ ko tëjji, ñu xool li xew, après bu ñuy baale baale. Fii laa la wax, lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko lu ñu liggéey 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 liggéey, Assemblée nationale, député ya fa yañ fa nekk, loi bu ñu mënti andi ak lu ñu def ci réew mi, man Daouda Djigal en personne, man maay wax sama waxi bopp, ndaxte door nañ ma fi bal bala. Ñooñu war nañu xam ñooñu ñan la ak keneen ak keneen ak keneen. Man lu député yi lu ñu liggéey liggéey Assemblée nationale, lu ñu def def, te loi d'amnistie bii yëkkatiw ñu ko ngir ma xam la ca xewoon, baalu ma leen ko. Te bu ñu demee ci élection, maay kii njëkk a opposé ak ñoom, maay kii njëkk a wax ne ñii la ñu diggoon askan wi defuñu ko. As amee nag, trop c'est trop. Avant-hier laa gis Azoura mu togg benn waay joo xam ne mënatul tuurati ndox.
Ouais. Je pense c'est à Bignona wala.
Mais Ahmed, autopsie Idrissa Goudiaby ca Ziguinchor. Autopsie bi li mu wane ak li xew wute na. Mais loolu war ñu koo xam. Mais Antoine Diome yëpp nit yi di wax lu dul dëgg. Xale bi ci Ngor, kenn xamul lan la waroon doon dans l'avenir.
Adja Diallo.
Ñu rey ko. Mais Ngor am na coo koo xam ne man Ngor maa fekkee, dama laajte Feuz bu Bour News bi mbir mi di xew. Ñun man ak Feuz ñoo romb ba takk der yi, jàpp benn waay, takk loxo bi fii, takk ko fee, di ko torturer. Ñun bi ñu duggee foofu, ñun en personne dañoo tiit. Waa ji dañu ñu fii boo leen fi tegaatee lii daj ñi moom la ñu dal. Mooy moment bi ngay jékki rek après bi ñu jaaraat foofu la ñu majoon ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou. Mais loolu yëpp war ñoo xam li xew, jël ay nit yóbbu leen géej, sotti leen ndox, di leen dóor. Mais ñu ne ñu ñun loolu dañu xam la xew. Aïssata Tall Sall nag mooy yey di wax, dafa tiit. Comme moom problème moom mënul génn. Macky nag ginnaaw gi nga xam ne dugal na ko ci guuta benn, mu ne ko kaay ma jox la député nga am lii, maanaam kaay nga nekk ka may défendre. Mais la Macky di dund, Aïssata Tall Sall bu ko sañoon dund ko fi ñu toll nii. C'est juste rek encore une fois pour ma wax la ne ñi fi nekkoon dañoo yàpp les Sénégalais. Ñi fi nekkoon mooy ginnaaw gi ñu reyee askan wi, tuumal askan wi, sàccu alalu askan wi, dugal fi ay armes, tuddee ñu de tous les noms d'oiseaux. Ñooñu ñooy taxawaat tey nañu loi dem na si boobee mënuñu ko dindi nag. Te ñu wax ko ma buñ ko bëggee buñ ko bëggul, Ahmed, fii laa la koy waxee. Muy Macky Sall, muy Aïssata Tall Sall, muy Amadou Ba, muy Cheikh Omar Anne, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, bopp ba moom dañ koy dagg. Daggal bopp ba ba Siteu di wax dinañ dagg seeni bopp, dinañ xam lii di xew, ndaxte ñoom dagg seen bopp yomb na. Ndaxte dañ fay def lu ne weng loo xam ne tey boo ko xoolee di nga ko gis. Et encore une fois, les députés bu ñu paree si li ñu jëm, lenn lañ leen di xaar, nañ ko dindi, ndaxte lépp si yoon day wane ne daf lépp dafa am luy wane ay firnde. Firnde yi dañ fee nekk. Léegi nag garaaw ña daw daw nañ, mais ñi fi ne, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, askan wi dinañ dab, askan wi dinañ dagg seeni maanaam dinañ dagg seeni bopp. Nañu député yi jàppale. Ginnaaw gi nga xam ne ñun jox nañ leen arme bu ñu daggee seeni bopp. Bu ñu daggee seeni bopp ba pare, keneen ku fi ñëwati dina respecter les Sénégalais. Ndaxte jot na réew mi nit ñu tabb la, ngay dóor askan wi, saaga askan wi, tuumal leen. Ba pare nga baal sa bopp, baalu ñu. Xanaa baal ñaar la. Ñun baaluñu leen, ñoom ñoo jékki-jékki génnee ñu.
Léegi baal nañ seen bopp, ñun léegi baaluñu leen, dañoo bëgg a xam li xew. Ñu ne ñu léegi du fi amee. Xam nga tappale mënta weesu si loolu. Léegi nag Assemblée nationale bi, lu ñu mënti def man te loi d'amnistie bi yëkkatiwuñu ko, man baaluma leen.
Merci beaucoup Daouda Djigal, jërëjëf ci li nga xamante ne moom moo di ci analyse bu pertinente boobee. Waaye itam jaajëf lu baax a baax mbokk internet yi, Bakar Mbow, Marème Sarr, Babacar Fall, Soda Marème Sey, Modou Dieng ak ñeneen ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi nekk ci chat bi di joxe li nga xam te moo di seen xalaat, di lancer rek un petit message. Ñun 313 xam nañu bu baax ñi nga xam te ne ñoo fi yàgg a nekk ci commentaire yi di discuter normalement te dara du xew. Peut-être tey bu amee ay intrus changer tuuti li nga xamante ne moom moo di commentaire yi, ngal la buñ leen bàyyi xel, nañ leen bàyyi, ah ñun ñu continuer ci la ñu nekkoon. On est une famille, ñun ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di suñu ay fidèles internautes yi ak fidèles internautes yi nga xam te ne ñoo fi daan nekk à chaque fois, ah ñun.
Xamante ne
313 digital famille la am, amul ay internautes, famille la am.
amul ay
Donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Peut-être yenn ñaari personnes yi nga xam te ne yëpp ñoo nekkoon ci commentaire yi di jéem a ruube, voilà, gis nañ leen, mais buñ leen faale, parce que bu waxee waxaat faale woo ko rek, bu yàggee dina génn dem yoonam. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam te ne yëpp ñoo nekkoon ci li nga xam te ne Assane Thiam nee na Chacha mooy son combat.
Kan combat kan?